Waaw, man maa ngi tudd Serigne Ousmane Yade, Caaroy Gaar Tali Jallo Jumaa ja. Sama cabine mu ngi nekk Caaroy Gaar Tali Jallo Picc jumaa ji. Man maa ngi ci penku jumaa ji, première mbedd, deuxième, en face kër monsieur le maire Babou Ndoye. Dëgg la, balaa booba ma nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu mboolem xalif généraux bu nekk ci réew mi, di nuyu xalif général kul murit Serigne Mountakha Bassir, di nuyu sama Serigne si moo jàmmeewaan mooy sama wasila. Di wax ne ci wàllu asraal liñ ci mën dafa bëri, liñ ci xam dafa bëri, parce que mbooleem yiites doomu aadama mën nañ ko cee saafara, parce que turu Yàlla laay liggéey boo xam ne lépp lu ma doggu, lépp lu ma ci doggu mu am, ci lay ñaan, ci lay faj. Dama faral di wax nag ne baatin moom dañ koy judduwaale wala nga tarbiyew ko, waaye boo ko judduwaale woon tarbiyewu ko, baatin mënoo koo am. Looloo tax maanaam xam-xam ku ko bëgg mën nga koo am, mais dafa am noo koy amee. Mais kenn du xëy a xëy rek di faj wala di ñaan te tarbiyewoo wala jànguloo ko, kooku lambatu lay doon te lambatu baaxul. Turu Yàlla bi nag lépp lu may faj ci laa koy faj, lépp lu may ñaan ci laa koy faj. Waaw, wàllu seet dinaa lis seet jooni jooni, dinaa def listixaar bu leer nañ, seet bu leer nañ, listixaar bu leer nañ. Waaw, damay def ay ñaan, lépp loo soxla doomu aadama lu mu yiitewoo, incha allahu rabi. Numéro yi, sama numéro boo, parce que nag tamit yenn saa yi nit ñëw di seet fii, am koo xam ne dafa dajeeg moom, moo tax numéro yi dafa am importance, nga téye ko, nga garder ko bu baax a baax, kenn bañ laa nax. Nit di laaj mu ne ko léegi kooku li muy def mën naa ko, mu ngi jóge ba Mbuur, te looloo tax may joxe numéro yi: 77 869 83 86. Beneen numéro bi 76 la, 318 97 25. Ñaari numéro yëpp nag am nañu WhatsApp. Boo ci enregistré am na WhatsApp. Soo ma woowee jotoo ma, boo bàyyee message, incha allahu rabi soo toogee tuuti dina la tontu, ñu waxtaan ci lépp loo xam ne sa yiite la. Waaw, man maay baj murle, murle borom bopp, bot yuy lëndëm, bot yuy xesen, bopp buy miti, noppi di riir wala beñ buy miti, man maa koy bàcc. Bët cataracte dama koy bàcc. Rabu sarax fii lañ koy bàccloo, ñëw leen fii la ñuy bàccee. Patoog murleeg borom bopp, bot yuy lëndëm, bot yuy xesen, bopp buy miti, noppi di riir wala beñ buy miti, maa koy bàcc. Ween yuy miti, ween yuy xesen, xale buy namp, jigéen bu amee doom bu defee 2 semaines dafa war a ñëw fii mu bàcc murle ween yi, parce que loolu day tax xale bi lu mu namp da koy gal, day woccu, bu yàggee biir bi day daw. Looloo tax ñi ko xam bu ñu amee doom bu defee 2 semaines dañuy ñëw fii bàcc murle ween yi.
Xale bi gàll tamit Yàlla may la ci ab xam.
Waaw, kooku yaay ji day ñëw ina àndaale xale bi ñu bàcc murle ween yi, takkal xale bi fas boo xam ne nii ci baat bi la koy def, du feebar, du yaram yi du tàng ba keroog muy mag. Loolu mooy dëgg.
Yàlla dafa may la tamit ngay def lu sëriñ yu bëri mënut, ñuy mocc, nga mën a mocc nit à distance.
Waaw, mocc à distance am na. Waaw, nit ki fu mu mën a nekk nga yore mitit te mënoo agsi fii ci cabinet bi, incha allahu rabbi mën nañ koo mocc ba mu set jooni jooni.
Feebar yi nga xamante ni ñoo gën a sonal askan wi, noo def ak moom?
Waaw, kooku mooy ndoxu siti ak hémorroïde ak infection. Ndoxu siti nag nekk na jàngoro boo xam ne ñun ñëpp a ko am, maanaam ñëpp a ko war di traité daal. Ku toog lu yàgg da nga ko war a naan, parce que jàngoro yu bari moo koy sabab ci doomu aadama bi. Waaw, ba ci néew kattan, jigéen ju mënul am doom, yaram buy xesen, kooku ndoxu siti la. Dañ cee am garab gu wér wóor boo xam ne nii képp ku ñu jox sa traitement ndoxu siti nga tagoog ndoxu siti. Loolu mooy dëgg.
Hémorroïde nag.
Hémorroïde nekk jàngoro boo xam ne nii ni muy téyee doomu aadama, parce que day jàpp ci tànk yi, jàpp ci ndig li, biir bi di jooy. Bu yàggee day gën ci suuf, picc lay doon ci suuf. Soo demee toilette day miti, day saf. Kooku dama koy faj. Garab yaa ngi nii. Sama traitement képp ku ko jël mooy li may wax, parce que boo nekkee di faj da nga war a yor wóor wóor li nga loo xam. Man lépp lu ma wax doomu aadama lu am la, te ku ñëw fii loolu ngay gis. Képp ku ma jox traitement nga jël ko nii ma ko expliqué ba mu jeex, boo wérul ma delloo la sa xaalis. Billaahi wallaahi taalaay, hémorroïde waxuma la Sénégal mais aduna bi maa ci daqa faj hémorroïde, parce que nit day ñëw fii ne ma dem naa fale, dem naa fale, Ñàkk naa sama hémorroïde nangam te wérul. Man ba traitement bu ma la ko joxee nga jël ko ba mu jeex mu wér, boo wéru ma delloo la sa xaalis.
Est-ce que mën nañoo gis garab ndox?
Waaw, hémorroïde garab gaa ngi nii. Moom laa la wax, képp koo xam ne danga am hémorroïde, boo ñëwee fii nga tàggoog moom. Su ma la joxee sama traitement nga jël ko ba mu mot wéroo, ni nga defoon ba ñëw fii, jarul sax ngay ñëwaat. Boo ma woowee ma delloo la sa xaalis, parce que loolu mooy dëgg. Boo nee du may faj, danga war a yor lu wóor nga door a faj, parce que xam-xam boo ko buggee danga koy gëstu, wax naa ko sànq. Waaw, man ku bu soxla xam-xam bugg a faj, man boo ma seetsee ma wax la ni ngay def bu am xam-xam, parce que xam-xam am na ñaan yoo xam ne boo ko defee dangay am xam-xam, ala kuli alin danga koy am. Parce que li tax danga koy am, wali yi ñoo ñëw ba ci yow ñu jox la ko dem seen yoon, wala jinne yi ñooy ñëw ba ci yow ñu jox la ko dem seen yoon, wala malaaka yi ñooy wàcc ci suuf jox la ko dem seen yoon, wala sunu borom ci boppam moo koy def ci yow. Te loolu mooy dëgg. Waaw, impuissance sexuelle mi ngi nii, maanaam bii sirop la, bii pëndëx la, comme sunguf, comme pëndëx la boo xam ne nii boo ko maxee naan ndox tuuti mu jàll, comme suukar. Bii boo ko jëlee, comme ni ma la ko wax, bu fekkee ne li ma la ci wax gisoo ko, boo ma woowee ma delloo la sa xaalis. Billaahi wallaahi taala, impuissance sexuelle mu ngi nii. Képp koo xam ne impuissance sexuelle nga amee, maanaam néew kattan, nga bugg a dëgër, ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu, wala bala nga jógal day yàgg, wala bu jógee du dëgër comme li mu war a jógale, ñëwal seet si ma, garab gaa ngi nii. Boo ko jëlee, inshallahu rabbi, li ma la wax boo ko gisul, nga boo ma woowee sax ma delloo la sa xaalis. Boo ñëwaatee ba fi ma delloo la sa xaalis.
Traitement.
Kii traitement la. Kii 30 at maa ngi koy liggéey. Xëy na boo gisee ma ne jot nañu yaatal ko, parce que jamono moo tollu foofu. Lii yëpp njariñu askan bi la. Képp ku ko jot di nga njariñu. Te fi mu ne nii loolu dafa bare bare waay boo xam ne garab gii da koy faj ba nga wer pelek. Traitement bi boo ko jëlee da ngay fer, da lay faj ba nga wer pelek, dootoo néew kattan ci sa àddina. Te loolu mooy dëgg. Ni may def sama téléphone bi, li ci ëpp li may jot ci xaalis fii, borom sax lu agsi fii daf ma koy weef, libraire bi yóbbu ko li ci ëpp. Mais libraire boobu ni muy def ba yóbbu ko mu weef ma sama xaalis, li ma la wax ci lii impuissance sexuelle boo ko gisul, noonu laa lay weefwaat sa xaalis bu fekkee ne li ma la wax gisuloo ko. Te loolu mooy dëgg, te ñëpp noonu lañ war a def, parce que comme ñëpp dañoo jóg ne dañuy faj, dañuy ñaan, lu wóor lañ war di def. Mais waroo jël xaalisu jàmbur ba pare te li taxoon mu jóg. Diabète dañ koy faj, garab gaa ngi nii. Looloo tax ma ne diabète kenn du ko faj, loolu ay waxu kasaaw kasaaw la. Maanaam danga naan mënuma faj, waaye kenn mënul faj amul, parce que amul benn jàngoro boo xamante ne nii mu ngi jàpp doomu aadama te amul garab goo xam ne dina koy faj. Xëy na sa xam-xam moo agul foofu. Loolu mooy dëgg. Diabète dama koy faj ba nga wer pelek, garab gi moo nekk nii.
Traitement la moom tamit.
Traitement la, waaw.
Tamit suñ jógee si diabète tamit dem ci li nga xam mooy fibrome.
Fibrome mu ngi nii, garab gaa ngi nii. Fibrome dama koy faj. Képp ku ko am ak stérine, maanaam stérine mooy jigéen ñooy nga xam ne dañuy am picc ci biir bi. Waaw, picc ci biir bi, kooku dama koy faj, garab yi moo koy faj. Waaw, fibrome dama koy faj. Képp ku ko am, bul ko opéré, bul dem fenn, ñëwal ma ñu fajal la ko. Loolu mooy dëgg.
Infection da nga koy faj.
Infection dañ koy faj, mu ngi nii. Infection dama koy faj. Infection ci góor, infection ci jigéen. Infection bu jàppee jigéen, naq bi mooy miti, kanam gi day tooy. Bu jàppee góor, kanam gi day tooy, day gën a ndox, booy saw day miti. Kooku soppis la, dama koy faj ci 5 fan, 5 jours ma faj la nga wér. Waaw, te li ma la wax toujours dama ne communication bi dafa war a changer, parce que mën naa ba pare nit ki ñëw gisul li muy seet, kooku baaxul. Man ki lépp lu ma wax doomu aadama, boo ñëwee fi loolu ngay gis. Bii mooy sefaawul gis mi, maanaam infection soppis dafa am lu ma ci xaw a kii, parce que infection dafa bari façon. Soppis moom laa wax léegi. Soppis sëy moo koy indi, sëy moo koy indi. Léegi boo ku jigéen ko bu ko amee mën na ko wal ku góor ki, ku góor ki bu ko amee mën na ko wal ku jigéen ki. Mais kooku laa la wax, dama koy faj ci 5 fan, 5 jours ma faj ko. Am na beneen infection boo xam ne nag microbien, kii mooy sefaawul gis mi.
Sefaawul gis ni baatu arab la, baatu arab la, mais maanaam garab goo xam ne day saafara bépp jàngoro doomu aadama, maanaam feebar son, ulcère, cancer, diabète, tension, syphilis, maanaam toog di sa kanam di tooy, leebar, maanaam feebaru ngaana da koy faj. Waaw, feebaru ngaana da koy faj, moom mooy garab gi sefaawul gis mi. Maladie de cœur, feebaru xol da koy faj. Écoulement, toog di sen, garab gi da koy faj. Soo de piis moom, maanaam di saw muy tàng, da koy faj. Mat da koy faj, jargoñ, kurobet, sedd, garab gi da koy faj. Asthme, fibrome, prostate, garab gi da koy faj. Calcul, maanaam infection microbienne, moom la la wax sànq, maanaam infection microbienne microbe la boo xam ne day nekk ci yaramu doomu adama di dox. Garab gi boo ko jëlee, fa mu fekk, fa mu toll ci yaram, foofu lay yem. Mu ngi mel ni nga jël li teg sa kaw faxas mu deñ. Garab gi da koy faj. Sefaawul gis ni. Waaw, képp ku bugg a tukki, boo ñëwee bu ma la sangatee nga tukki. Waxuma la tukki, waaye képp lépp looy soxla di ko wut rek, boo ñëwee man sama sangat boo ko jëlee, lépp looy wut da lay yomb. Bu dee tukki da lay yomb. Ku bugg a falu buur sax, boo ñëwee bu ma la sangatee nga falu. Loolu la Yàlla dogal te loolu mooy dëgg.
Bayre.
Bayre am na, bayre njaay am na, bayre xaalis am na, bayre mbooloo pour am na. Mais bayre mooy bi gën a am njariñ, mooy bayre bi nga xam ne dafa ànd ak warsek, ànd ak xaalis di lay njariñ. Bayre boobu dama koy liggéey. Képp ku ma ko am, ku ko képp ku ma sangat di ci diir bu gàtt de dina xam, yow yaay njëkk a xam ne sa yaram am na lu ci nekk, te loolu mooy dëgg.
Jubale ay nit ñu féewale.
Waaw, jubale am na, parce que fee ñaar ñu feewoo saytaane la, te saytaane baaxul, fu mu xejul lay dugg. Képp ku am problème boobu, boo ñëwee fii ñu saafara ko ci kattanu Yàlla ak yonent bi. Loolu kër wala oto. Waaw, kooku lépp loo yittewoo rek, am na ñaan boo xam ne buñ ko defee, yow yaay xool li nga soxla rek nga bind ko foofu, incha Allah loolu ngay am. Loolu mooy dëgg. Soo liggéeyee ba pare jox la ne ko bind, xoolal li nga soxla nga bind ko fii, loolu ngay am. Boo ko yow ci sa bot, boo ko amul ci sa njaboot bi nga jur, balaa ngaa dee di nga ko gis nga teg sa bot. Loolu mooy dëgg.
Jigéen bu bëgg borom kër ak góor bu nga xam ne daa bëgg jabar.
Waaw, célibataire. Kooku boo ñëwee bu ñu la sangatee ci diir bu gàtt di nga am soxna, bu dee jigéen ci diir bu gàtt di nga am borom kër. Lu mu yàgg-yàgg du passé 40 jours di nga am soxna.
Muslaay wala ku koo xamante yaram dañ koo yàq.
Waaw kay, muslaay, kaaraange, loolu surtout ndaw ñi, muslaay dafa baax, kaaraange, parce que nit ki mënoo am dara te amoo muslaay, kaaraange. Soo ku ñëw fii ba ma defal la kaaraange, amul benn lor boo xam ne ci sa àddina ci kaw suuf mën na laa gàllankoor. Mooy cat, mooy saytaani, mooy jalang, mooy kuy fas, mooy kuy sëf, amul mbindeef ku mën. Képp koo xam ne nii dangaa bëgg ubbee ko, danga may seet si, danga ma sangat la nga am li ngay soxla woon yépp. Loolu mooy dëgg. Fi mu ne di tàggatoo rek, di wax ne may nuyu waat waa Sénégal, di nuyu sama sëriñ Sëñ Modou Jameewaan, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi, di wax ne bagage yi daal mu ngi fi, mosu fee jóge. Cabine bi nag mu ngi nii, Caaroy Gaar, Tali Jalu jumaa ji, à face kër monsieur le maire Babou Ndoye. Képp lépp li ma fi tudd nag, képp ko ci am, boo ñëwee fii incha Allahu rabi nga tàggoog moom. Loolu mooy dëgg te loolu la Yàlla dogal. Waaw, numéro yi 77 869 83 86, ñaari numéro 76 318 97 25. Képp koo xam ne garde nga contact bi, kenn mënu laa nax ci yoon bi, te boo ñëwee sa aajo faj.